Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Kon loolu leer na. Ñi nga xamante ni ay jigéen lañ toll ci am jëkkër te amaguñ jëkkër, maa ngi ñaan ñëw seeti Soxna Fatou. Ñi nga xamante nag ay góor lañ toll ci am soxna te mënaguñu am soxna, maa ngi leen di ñaan ñu ñëw seeti Soxna Fatou. Beneen question bi mooy, Soxna Fatou, ndax mën nga dara ci kuy tukki?
Waaw, kuy tukki moom, wax dëgg Yàlla, am na luñ ci Yàlla defal. Waaw, ndax parce que man moo xam naa ne ñu nekk bitim réew ñu bëri ñu may ñaanal ñu tukki, ku ma ci ne jàkk dina xam ne ni fat see nekk nii. Waaw, man mbirum tukki moom, wax dëgg Yàlla, nu mu dëgër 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 nga déposé kayit sottiwul, soo jaaree ci man ci kattanu Yàlla li ngay ut di nga ko am. Kayit yooyu jafe la, boo jaaree ci man Yàlla dina la ko jox.
Kon loolu leer na. Soxna Fatou, dafa am tamit beneen doomu jàngoro boo xam ne moom tamit ci ñi lëmbe réew mi ci la bokk, te bëri na say naataangoo yu bëri nee nañ mën nañ koo faj. Moo doon laaj ndax yow mën ngaa faj sida?
Ko faj de, du ma ko faj, du ma faj siti, mais nag dinaa faj góor goo xam ne dafa tële. Waaw, dinaa ko faj. Dinaa faj góor gu tële ak jigéen ju mënul am doom. Waaw, loolu moom dinaa ko faj.
Waaw, kon loolu leer na. Jërëjëf mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo seetaan El Vision Média. Tey moom El Vision Média lii leen indil, doxantu seet si Soxna Fatou mi nga xam ne di yëngu ci wàllum pajum cosaan. Yaakaar naa ni li mu wax lépp dégg nañ ko. Soxna Fatou, beneen point bi ma lay laajaat mooy dafa am benn feebar boo xam ne jamono ji dafa lëmbe réew mi, lëmbe àdduna wër ngër këpp, te bëri na say naataangoo yi ni ñoom moom mën nañ koo faj, muy coronavirus. Soxna Fatou, mën ngaa faj coronavirus?
Waaw, corona moom, li ma ci mën a wax daal, xam naa ne daal balaa la boo xam ne suñu borom moo ko wàccee. Waaw, feebar la boo xam ne Yàlla moo ko fi wàccee. Waaw, loolu de xanaa ñëpp julli ñaan Yàlla jéggalu suñu borom, Yàlla jéggal ñu ba Yàlla teggil ñu ko fi. Waaw, mais nag ku mën a def sarax, sàq sarax, mën nga sàq sarax, comme mën nga génnee mburu sëddale ko jox ko ñi nga xam ne ni yelloo nañ ko. Ku ci mën 10, ku ci mën 7 kilo ba 14 kilo nga jox ko ñi nga xam ne yelloo nañ ko, baax na. Waaw, Yàlla mën na laa suturaal ba loolu Yàlla daqal ko sa njaboot. Waaw.
Kon Soxna Fatou, su ma moon lu ma lay laaj mooy dafa am sa mbokki naataangoo yoo xamante ni ñoom dañoo taxaw temmi ni ñoom mën nañoo faj coronavirus, ñeme ñeme jël ay risques. Tey bu ma la doon laaj tey lan nga leen mën a wax?
Ñooñu seen xalaat rek la ñuy wax, mais xam nañ corona fu mu nekk ni kenn mënu koo faj. Jamono bi kenn mënu koo faj. Waaw, ndax sa kantumaa ñun ñi, ñun suñu jëmm bopp, ñun ñi xamante nañ, xam nañ carrément loo mën ak loo mënul. Mais fu mu nekk ñeneen ñi dañ ko def utukaay xaalis, loo mënul sax di nga fexe pour ne mën naa ko ndax nit ñi sesi la. Mais jamono bii li feebar bi doomu ak maanaam benn faju olof mënu koo faj bu dul faju tubaab.
Fii jamono toll nii damay dégg di for ci wéy bay ñu ni am na ay sëriñ yu bëri yoo xamante ni ñoom xamoon nañ ni feebar bi dina ñëw, ala kulli haal dina ñëw. Ma doon laaj ndax yow loolu gisoon nga ko wala gisoo ko woon?
Man moom gisoon naa ko, man moom gisoon naa ko, ndax parce que man ba may tuuru ji Gueule Tapée la ma maam la wax loolu, xamal ma ni carrément am na balaa boo xam ne mi ngi ñëw Sénégal, mais suñu borom moo ko wàccee, ndax parce que tuur deret yi bëri yi, xale yu ñuy faat moo waral balaa bi Yàlla di ko teg nit ñi. Te parce que lii suñu balaaw suñu borom, ndax boo xal xoolee nu mu demee aduna wërëngal këpp la wër, nga xam ne balaa boo xam ne suñu borom moo ko wàccee. Kon lu fi sës rek ñu ñaan Yàlla génnee ay sarax, Yàlla teggil ñu ko, sëral ñu ko nu mu gën a gaawee, ndax Yàlla mën.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.